بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماته محمد.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alxaayil fi muhkami tanzili: laqad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaabi ma kaana xadisan yuftara. Wasalaatu wasalaamu ala alxaayil: faskuru maxaasina mawtaakum, wa ala alihi wa saxbihi alkiram. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téereem ba ne nettali gi may nettali yonent yi jiitoon, di la ko nettali yow yonent bi ci Alxuraan ji, ibra da cee nekk, nga xam ne ñeel ñi am xibra da cee ne, du ay wax yu ñu fent noonu rek. Kon jaar-jaari ñu baax ñi Alxuraan di nettali, ibra, am njàng, am njàngale ak waare da caa ne ñeel ñi am xel. Waaye maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne moo wax ne dee leen tudd seen rafet rafetu way dawlu. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne way tedd lañu woon. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu daairatu almuminin wal muminaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu fas yéene koo jëfee niñ ko sàkk woon ci ñun. Noo ngi woon ak yéen ci li Sëñ Tuubaa bind ci bismillahi rahmaani rahim, waaye tey dañoo fas yéene wëlbati sunu waxtaan jëmale ko ci al mujahidul akbar di al Cheikh Mouhamadul Mourtada. Sunu waxtaan foofu lañ ko bëgg jëmale, incha allah. Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal lislaam, dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal jullit ñi, waaye dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal humanité al insaniya. Cheikh Mouhamadou Mourtada moomu lañ fas yéene jëmale suñu waxtaan ci moom tey. Xam naa waxtaan wi nag danañ waxtaane ak ganem àddinaam, ak am njàngam, ak dundam, ak ay jëfam, ak it lenn ci ay jikkoom, jaare ko ci ay way yuñ ko way, te way yooyu dundinam, doxalinam, jaamam yàllaam, jëflanteem fenca. Kon waxtaan wi foofu la jëm ci ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xamee ne lislaam du ko fàtte mukk, yoonu murid du ko fàtte mukk, waaye Sénégal du ko fàtte mukk, adduna bi duñ ko fàtte mukk ci jëf yu rëy yu màgg yi mu jëf, te lépp doon njariñal lislaam, doon njariñal jullit ñëpp. Ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ñuy waxtaan nag kenn la ci doomi Cheikhul Xadim yi, te nag doomi Cheikhul Xadim dafa am lu mu wund. Sëriñ Tuubaa nee na ku ngeen fi gis lu am mbiram rëy rëy rëy, benn saa laa def ci yow. Sama doom ju ne nag def naa ci moom ren ba déwén. Kon ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ñuy waxtaane ci ñoom la bokk. Te Sëriñ Tuubaa nee na wal tamhu jahli wa jahli man alit bil ilmi wal amali wa an yajtahid. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla na nga far sama réer ak réeruk ku ma jur, na nga far réer ga nag ci xam-xam ak jëfe la nga xam ak farlu. Cheikhul Xadim doomam joo gis ku dañ réer la, doomam joo gis Boroom xam-xam la, xeetu fànn xam-xam yépp dañ koo peeg. Waaye doomi Seexul Xadim joo gis kuy jëfe lam xam la, nituk alquran la, nituk sunna la. Waaye doomi Sëñ Tuubaa joo gis mujtahid la, góor ak jigéen. Doomi Sëñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen ju mën a doon, ku dañu réer la, di boroom xam-xam, di jëfe xam-xamam, farlu. Ku ne ci ñoom aalim nga, aamil nga, mujtahid nga. Loolu kon jar naa xam. Waaye ba ca topp, doomi Sëñ Tuubaa joo gis moom itam ku baax la, ku yiw la, kuy def tajdiid ci ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëñ Tuubaa nee na suxli bi jaahi wala doon mun jiba talidu aarifan aliya martaba. Doomi Sëñ Tuubaa joo gis maqaamam maxrifatu billahi lay gën a waale àddina, waaye borom martaba bu kawe lay doon. Waaye Sëñ Tuubaa nee na mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaad. Yàlla nag ma xéewale te xéewal samay doom xam-xam ak jëfe xam-xam ak isaat. Am na feneen fu ne wa ay yubaarika fiya wa fi llazi yasdaru minni saxyan wa fi llazi yaxruju minni waladan dakran aw unsa bi jaahi ahmada. Yàlla na nga bar nag ma barkeelal, na nga ma barkeelal. Waaye lépp lu jógee ci man tey jëf na barkeel, lépp lu génnee ci man doom ju góor ak ju jigéen nañ barkeel ci barke bi Ahmad. Waccal jamiha ma yaji'u min sulbi bika laka walil muxtaari dahban rabbi. Lépp lu jógee ci man di ay leer di ak njaboot, sun borom na nga ko def nag bika laka walil muxtaari, muy lu jógee ci yow ñeel la yow képp, lu jógee ci yont bi ñeel ko képp diirub jamono. Yow sama borom nag ma fegal ak texee di ak lépp luy génn sama askan, li génn sama naslu ba ak jamono di jeex. Wal taxi nafsi soxaawatan wa man yaxruju min nasli ilan xidaa saman. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ji ñuy wax ci doomi Sëñ Tuubaa yooyu lañ bokk. Doomi Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne Yàlla day far ak réeram, wutal fa ak xam-xam ak jëf ak farlu, waaye day def yeesal ci ngirum yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day def tajdiid ci ngirum yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne aalim lay doon. Doomi Sëñ Tuubaa joo gis, góor ak jigéen, aalim la, abid la, mujtahid la, mujaddid la, waaye mushhid la, ku barkel la. Doomi Sëñ Tuubaa joo gis billahi lillahi la, bil muxtaari lil muxtaari la, day moom bakkanam. Te ñoom ñëpp dañoo bokk ci kummalul aarifina billah. Kon mi ngi noonu, foofu doy naa yem ci xam le ne ak Cheikh Mouhamadou Mourtada kenn la ci doomi Sëñ Tuubaa yi. Te buñ ne doomi Sëñ Tuubaa nag, martaba ju kawe kawe la. Sëriñ Tuubaa li ëpp buy ñaan boppam lay jiital, teg ci ahloom, te ahloom wax naa ne waa barsàq yi la ak doomam, ñoom ñoo ci jiitu, ñoom ñoo ci jiitu. Nafsi wa ahli wal walad wa maskani laka wadixatun abad. Waaye nag ak Cheikh Mouhamadou Mourtada dafa am benn angle boo xam ne ñu bari xooluñu ko fa, danaa ko fi wax tey. Dafa am angle boo xam ne dafa wéet, daf caa wéet te ñu bari xooliwuñ ko ca angle boobu. Loola nag mooy lan? Cheikh Mouhamadou Mourtada dafa am foo xam ne angle boo xam ne boo ko fa xoolee day doon taaw. Dinaa ko leeral nag. Xam nga sëñ bi nag dafa am bari ay taaw. Ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko njëkk a wuutu mooy taaw ci njabootuk sëñ bi nga xam ne màgg nañ ba samp kër.
Am na ñu ko magoon ci te ñoo samp kër. Sëñ Mahamadul Kabir mi bokk ak soxna Ummi Mbampana moo magoon ak Cheikh Mouhamadul Mourtala. Kon moo magoon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy taaw bi nga xam ne ci doomi sëñ Tuubaa yi màgg nañ ba samp kër. Mooy taaw ci njabootuk sëñ bi yi nga xam ne dañoo gane àddina lu njëkk sëñ bi di dem ci géej gi. Benn ngi noonu. Sëriñ Abdullahi borom dër bi, bi sëñ bi jógee ci géej gi mooy taawub ñi gane àddina ginnaaw géej gi. Nga xam ne sëñ bi bi mu nekkee ci géej gi da doon jànkoonteeg noonu, waaye di jël ci secret qul huwallahu ahad di ci defar ay xasiiday tawhid. Tawhid jooju mu doon jëlee ci suratul ixlaas di jonjonte moom, loolu dafa def effet ci moom, dafa def jeexital ci moom. Moo tax bim ñibbisee rek mu am lu mu soppi ca nam daan doxalee. Lu jiitu muy dem ci géej ga, li ci ëpp ku mu am Muhammad ngay tudd, Muhammadul Mustafa, as Cheikh Muhammadul Mustafa, as Cheikh Mahamadul Fadil, as Cheikh Mahamadul Amin, as Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye bi mu jógee ci géej gi nag, ni mu ko waxee, sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawhidi inda man jahat, inda man jahat. Moo tax mu indi sëriñ Abdullahi, sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdou Samad, abadi lay ñëw. Te ñoom ñooñu seen tur sëñ bi mi ngi ko jëlee ci mbootu qul huwallahu ahad. Waaye as Cheikh Mouhamadul Mourtada nag moom fi mu nekkee taaw te ma bëgg koo junju mooy bi sëriñ bi jógee ci géej gi, taxul natt yu jeex, jóge na ci géej gi waaye nattu yi des na. Nattu yi ko sun borom doon nattu, nattu yooyu des na. Sëñ bi dem na gànnaar, fala mottalee 10 atu géej gi, ndax sëñ bi moom géej gi mi ngi ko jàppee 10 at. Ndax la Yàlla la Soxay boo waxoon ak yonte Yàlla Moussa samaani xijajin fa in atmamta asran fa min indaka, yonte Yàlla Moussa daa mottali 10 at yi. Moo tax sëñ bi tamit yoonu géej gi samaani xijajin ilaa xalil la, waaye da koo mottali ca gànnaar. Atu géej gi moo tàmbalee jëy sin ba ca baksa sin, waaye teewul sun borom mi ngi koy teg natt yi fu 18 safar ñëwee, natt yu ñëwaat gën a yokk gën a metti. Sëñ bi ca loolu la sax, ca loolu la sax ba at moo xam ne nag ca la natt yu jeex, nga xam ne natt yépp jeex na. Te loolu ku dem ci Minahul Miskiya fil xawaariqil mbakki yi bu as Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana danga fa fekk lu mën a dëggal loolu. At moomu nag nattu yi sëñ Tuubaa jeex, nga xam ne nattu yi géej gi yépp jeex na, coono yi jeex na, jafe-jafe yi jeex na, ci la as Cheikh Mouhamadul Mourtala nga ne àddina. Allahu akbar. At yooyu natt bi jeexee ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne benn nattu amatul, natt yépp jeex na, ci la as Cheikh Mouhamadul Mourtala nga ne àddina. Kon day mel ne ca safarul xuruj sëñ bi daa dund ñaari safar. Safarul xuruj moom la sëñ bi dund, mooy safaru coono bi ak natt yi ak jafe-jafe yi ak gàllankoor yi. Waaye nag safarul xaraaj mooy safar ji nga xamee ne ci la sëñ Tuubaa dund coono yi jeex, gàllankoor yi jeex, xat-xat yi jeex, natt yi jeex, tiyaaba ji tàmbali, suñu borom di ko fay lam doon jëf. Nga xam ne saa yu safar ñëwaatee sëñ bi loolu suñu borom di ko fay yokk. Kon ci jamono yooyu nga xam ne sëñ bi suñu borom day jëflanteeg moom ci jamaalam, sun borom day jëflanteeg moom ci jalaalam, ci safar yooyu la as cheikh, ci période yooyu la Cheikh Mouhamadul Mourtala gane àddina. As Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nee na Ci atum masasin 1340, te mooy at mi ak Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina, 1340 masasin ci la ak Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Ci masasin ji la Mamor Jaara génn àddina. At moomu la Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Boo demee ca Minahul Miskiya da nga fa fekk xista boo xam ne nii ku ñu wax Muhammad Ibnu Masise ak la gum jëloon indi ko ci sëñ bi, fekk sëñ ba di wax di waxtaan, nit ñi wër ko muy waare. Masise agsi ne ko, Muhammad Ibnu Masise agsi ne asalaamaaleykum. Sëñ bi ne ko wa aleykum salaam. Mu ne ko yaa seexu haada arnabum, yow sëñ bi lii di ak lëg la. Sëñ bi yéemu lool, tudd Yàlla ne subhanallah, lu xam ngeen lu tax mu ñëw? Ñëwul ci ak neen de, ñëwul fii rek par hasard, dafa dikk ngir xikma naafia. Dinaa leen ko wax. Daan ne lëg gi dafa ñëw, innama ata lu yudakkira bi yawmil xurbati wa mihaihi bi haadal yawmi, dafa ñëw di fàttali bisub tumuranke ga, te mooy bis ba mu demee ca géej ga, ak far gu Yàlla far loolu ci bis bi tey. Cheikh Mouhamad lañu danga ne nee na wa kaana yawmul xurbati saamina xasar safari jaysin, bisub boobu nga xam ne ci la natt yu tàmbale woon, mooy bisub tumuranke ga, moo nekkoon 18 safar 1313, nekkoon gaawu. Mu ne wa kaana yawmul arnabi yawmal xamis saamina xasar safara musin, bis biñ indee lëg gi fii ci sëñ bi tam wax ne dafa ñëw di fàttali ne far nañ bisub tumuranke ga, loola mi ngi nekk bisub alxamis 28 ci safaru masasin 1340, at moomu nga xam ne ci la ak Cheikh Mahamadou Mourtada gane àddina. Sëñ bi nag nee na dafa ñëw nag di jàngale li ñu li ma san borom may ci turu arnab bi. Alif gi sun borom dafa may ijaaba, raa gi sun borom dafa may ngërëmam, nun gi sun borom dafa may an naful kaamil daim alan wa ma alan, njariñ lu mat sëkk lu dappetu ci lu teew ak luy ñëw. Baa gi barakatul kaamila assaamila, barke bu mat sëkk bu matale bu taqoog man ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci lu teew ak ci luy ñëw. Kon gis ngeen at mi sëñ bi mi Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina, at moomu ci la sëñ bi am yëpp nattu yeeg coono yeeg yëpp ci atum masasin la jeexee. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mourtada taaw la foofu, mooy ki njëkk a gane àddina ginnaaw bi nattu bi jeexee ci doomi sëñ Tuubaa yi. Nattu bi mu doon nattu, nattu yi jeex, tumuranke jeex, coono yi jeex, balaa yi jeex, fayuk sun borom di ñëw, mayuk sun borom di ñëw, te bis bu jot muy dolliku. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mooy ki njëkk a gane àddina ci ñooñu, ndax safaru masasin la jeex. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina 26 fan ci rabihul awalu masasin. Nga xam ne kon bi sëñ Tuubaa bi nattu yi jeexee ba coono yi jeex, fay gi war a ñëw, lépp jeex ci nattu yi sëñ bi doon am. Sun borom ne ko bis ni ko tey dootuma jëflanteeg yow ci sama jalaal, léegi damay jëflanteeg yow ci sama jamaal. Safarul xuruj jeex, safarul xaraaj ñëw, coono yi far, coono yi jeex, xéewal yi ñëw, sun borom di jëflanteeg sëñ Tuubaa ci jamaalam. Bi loolu amee ba am weer ak juróom-ñetti fan, weer ak ay bis, ci la sëñ Mourtada gane àddina. Angal bii laa wax ne ñu bari xooluñu fa sëñ Mourtada. Nattu yi sëñ Tuubaa yi ak coono yi ak xat-xat yi ak balaa yi ak musiba yi mi ngi jeex ci atum masasin. Bam jeexee ba am weer ak ayuk bis juróom-ñetti fan ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Kon mooy taaw foofu ci ñi gane àddina ci doomi sëñ Tuubaa yi ginnaaw bi nattu yi jeexee. Cheikh Mouhamadul Mourtada bi muy gane àddina ci atum masasin, booba daa fekk sëñ bi fees dell dell dell. Daa fekk sëñ bi fees dell. Ne bokk na ci xasida yi mu tënkee ci masasin: malakani lisaana rabbul bashari mubassiran xayral wara bi bashari. Yàlla mi borom mbindeef yi moom lool làkku arab may bégal gën gi mbindeef. Foofu la sëñ bi Toll. Xasida googu sëñ bi tënkee atum masachin, xasida go doy waar la, ndax xasida googu yëpp bayit yëpp bayit di jeex, bayit bu ci ne ca sadru bayit ba mooy xàbbu bu njëkk ba sëñ bi da ci indi, da ci côté baatu masachin. Gis nga malakani lisaana Rabbul basar, xàbbu bu njëkk waa ngoonu miimuk malakani ak liinu ak siinuk lisaana ak siinuk basar mooy masachin. At mi sëñ Murtala gane àddina, at mu marqué sëñ Tuubaa la. At la moo xam ne dafa am rupture ci dunduk sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dundam dafa am ay rupture. Kenn ku ne xam ne ba mu ganee àddina ba ci atum assasine nga xam ne ci la sos yoonu murit, rupture dafa am. Ba accès ci 1313 jay sisin, rupture dafa am. Bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dem gànnaar ba ci atum baksisin, rupture dafa am ci dunduk sëñ bi. Waaye bi sëñ bi ñëw njaareem ci atum lasasin, rupture am na. Waaye bi Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina ci masasin nag, rupture dafa am ci dunduk sëñ bi. Kon bu xasida gi sëñ bi tuddee ama masachin di at mu sëñ Murtala gane àddina, bayit yëpp noonu la ko sëñ bi def. Madda ibtisaaman li habibihi shakur, mimuk madda, siinuk ibtisaaman, siinuk shakur moo lay jox masasin. Bayit du ci topp malaktu sayyidil bara bisra, mimuk malaktu, siinuk sayida ak siinuk bisra moo lay jox masasin. Bayit yëpp noonu la ko toppee. Moo tax mu ne madaxtuhu musalliman min asasin musalliyan hubban lahu li masasin. Tàgganaa yonent bi, julli ci moom, sëlmal ci moom, tàmbalee ko asasin 1301 ngir sopp ko, ngir bëgg ko, ba ci atum masasin 1340, mooy at moom nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Allahu akbar. Boobu sëñ baa ngi fees tell sës rëkk ci yonent bi, di wax ne fu ma yëkkate sama xalima yonent bi day muñ. Yonent bi moom la naa ko mbég moo xam ne du jeex mukk, te yonent ba mooy albusra. Yonent bi bigal na saxaaba yi ci sama xalima yi. Yonent bi moom la naa ko diirub ay weer sama liggéey, mu jox ma mbégteem diirub jamono, mu jox ma bis busara kulla dahri. Sëñ Murtala ci busara kulla dahrin la bokk. Nguurug Yàlla mi salaam tey sa kóor jox na ma la ma bëgg, talal na ma la ma bëgg loolu talalu. Ngoy naa ci alquran di ko sante Yàlla ci lu ant ak coona ba àjjana Yàlla. Ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada nekkoon. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Kon masasin bi sëriñ bi di gane àddina ak Cheikh Mouhamadou Mourtada di gane àddina, daa fekk sëñ Tuubaa naan saxaan yal quraanu saqyan lam yakku xattu li xëyri waxama xumri bi kun. Yàlla nandal na ma ci alquran nandal goo xam ne kurul man amoo ko, te Yàlla na aar na sama dund ci kun. Yàlla seere na nekk gi ma nekk fa moom, te it ci man la Yàlla di béglee ci dappetu armem ba. Kon mi ngi noonu. Su ma bañu toolu guddal danaa ñëw fii lool, waaye at mi sëñ Murtala gane àddina daal, at mi moom sëñ bi defar na ci ay xasiid yu bari, muy atum masasin. Tënkee na ko ay tur Yàlla yu bari: yaa majiidu, yaa saaq, yaa sahidu, mooy masasin. Yaa maliku, yaa salaamu, yaa sakooru, gis nga moom itam mooy masasin. Sëñ baa ngi ko indi ci tàmbiluk xasiid ak miimun wa siinun an siinin, te mooy masasin. Nga xam ne da ko taksiir. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ngi noonu. Bi sëñ bi nattu sëñ bi jeexee, coono yi jeex, gàllankoor gi yépp jeex, ci la gane àddina. Nga xam ne daal bi nattu yépp jeexee, coono yépp jeex, gàllankoor yépp jeex ci sëñ bi, fayug Yàlla di ñëw ci sëñ bi, mbégteem suñu borom di ñëw ci sëñ bi, sëñ bi suñu borom di jëflanteeg moom ci jamaalam, ci la ak Cheikh Mouhamadou Mourtada gane àddina. Mooy ki njëkk a gane àddina ci jamono sëñ bi, ci jamono yooyu ci sëñ bi. Moo tax lépp sëñ Mourtada jamaal la, lépp sëñ Mourtada jamaal la, lépp sëñ Mourtada ak mat la. Kon ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi noonu, mi ngi gane àddina ci atum masasin, wax naa ko. Waaye juróom bu góor xaniyun ani tahrif, waaye juróom bu jigéen mooy soxna Fatimatu Tuuti Jóob, di soxna su tedd, soxna su màgg, mokkal alquran, bind ay lim ci ay kaamil, danaa ci ñëw. Nga xam ne aafisatun la, aalimatun la, aabidatun la. Allahu akbar.
Ba noppi nag di sëtub Moxtaar Ndumbe, waaye di sëtu Saaxewar Fatma. Damay bañ a guddal, waaye kon li yëpp danaa ko détaillé. Réew mi nag kuñ ne sëtu Moxtaar Ndumbe nga, sëtu Maam Maaram nga, xamal ne bokk nga ak réew mi yëpp, ndax ñu baax ñëpp bokk, ñu baax ñëpp bokk foofu. Kon waaye juróom wu jigéen mooy soxna Faati Tuuti Jóob, ni ma ko waxee léegi rek, doonoon ko mokkal Alxuraan, jàng Alxuraan ba mokkal ko ci loxoy sëñ Daam Abdourahmane Lo, bind ay kaamil yu limu. Kooku mooy waajuram. Kon wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Moo tax ak Cheikh Mouhamadul Mourtala nii rek la mën a mel. Bi mu ganee àddina tamit, mi ngi ganee àddina ca Ndaam, Daarul Alimul Xabiir, fa la ganee àddina. Aw turam it da ko indaale, Muhammadu ji da ko indaale. Sëñ bi daa bind Muhammadu nañ ko tuddee. Sëñ Abdourahmane Lo moo ci yokk, nee nañ moo ci yokk Mourtala ji, turam la indaale. Sëriñ Asfaale, Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal ak yërmaande ak ngërëm, nee na ma sëñ Mourtala radiyallahu taala anhu mas na koo gane si, mu di ko defal ba muy jàpp, ba mu agsee ci raxas loxo yi, nee na mu wan ko mbind mi ne ko xoolal Muhammadu ji, tur wi la indaale. Kon loolu lu wér a wér la, nga xam ne turam daf ko indaale. Loolu beneen jagle la, beneen xusoosiya la ci moom. Allahu akbar. Beneen xusoosiya la ci ak Cheikh Mouhamadou Mourtala, te mooy turam yi nga xam ne indaale na ko jamono. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtala nag dundam gi yëpp nag rumusun la ak ay ishaaraat, rumus la, ishaaraat la. Tur woowu mu indaale ci loxol ndeyjooram rumus la, ishaara la. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mourtala foofu la bokk. Waajuru mu jigéen soxna Faati Tuuti Jóob aalimatun la, xaafisa la, mutqinatun lil quraanil karim, bind na ci loxoom juróomi kaamil. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtala ci tënk, ndax maa ngi bëgg a guddal, jàngee ne Tindóodi ci loxoy sëriñ Mouhamadou Muxtaar Ali Lo. Ginnaaw ga ñëw na Daarul Alimul Xabiir ci sëriñ Daama Abdourahmane Lo, moom itam mottale fa alxuraanam, nga xam ne fa la mottale alxuraanam. Ginnaaw ko delluwaat na ci as Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir jàng ci moom lenn ci téere xam-xam yi. Fa la jàngee Sawru si xaar, fa la jàngee Risaala Ibnu Abi Saydin Alxayrawaani. Ginnaaw gi dem na Touba Kayal, jàngee na ci as Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana. Dem na Murtani, moom itam laxas dem foofu ngir xam-xam. Ginnaaw gi ñëwaat na Sénégal, dem na ci sëñ Assane Boussa mu sëriñ Alhaaji Mbàkke Boussa radiyallahu taala anhum, moom itam jàngee na fa la jàngee Cheikh Khalil. Nga gis na kon ku sonnee woon xam-xam la, ku xam-xam yittewoon la, mu sonn ci fàggu xam-xam ba doon aalimu kullu fànnin, lépp lu doomu soxna war a xam mu xam ko, ba tax mu bokkoon ci faraidu xasri, ci ñi gën a gànjaru, ñi gën a ñi nga xam ne seeni kenn jamono lañ bokk. Insaanul kaamil la woon moom Cheikh Mouhamadou Mourtala, dafa boole woon àddina ak alaxira, moo nekkoon alfardul misaali, nga xam ne pas-pasu lislaam bu wér moom la doon jëmmal, jaamu Yàlla gu wér moom la doon jëmmal.
Jikko ju rafet la doon jëmmal, nekkoon ak nit ñi ci jëmmam, waaye ci baatinam mu nekk ko boroomam. Doonoon nit ku équilibré. Waaw, nit ku équilibré woon, boole woon sariha ak xaqiqa, benn ëpp ci benn yeesu ci. Nit ku mag la woon. Dundam gépp mu jeexal ko ci xam-xam, dundam gépp mu jeexal ko ci jaamu Yàlla, jàngale tamit, jàngale. Ku xool Al Azhar bii lim ci jëf, nga xam ne jàngale ci la jeexal ak dundam. Tey ñaata nit ñoo nekk ci réew mi, xam seen diine, xam seen farata, dégg arab lool, am xam-xam lool ci làng yépp, di jariñ seen waajur, di jariñ seen mbokk, di jariñ société bi, di jariñ réew mi. Te loolu yépp ñu ngi ko jaaree ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Loolu kenn xamul nu mu toll. Li mu jëf ci wàllu googu moom néew na nga gis ku jëf lu mel noonu, surtout ci xam-xam. Te yemul Sénégal rek, waaye Afrique gépp, waaye àddina bi bépp, loolu la ci jëf, surtout Al Azhar bi. Jëf ju màgg la, jëf ju am solo la. Te yonent bi ne woon na nga gindi kenn nit rek moo gën ci yow àddina ak la ci biir. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ñaata la gindi ñu jaaree ci Al Azhar, nga xam ne la taxoon mu sos ko mooy pas-pasu lislaam bu wér bi, mu saxal ko ci xoli doomu jullit ñi, fexe doomu jullit ñi am yarub lislaam bu mucc ayib, fexe ñoom ñëpp ñu am culture lislaam bu wér ba, doon ay doomi réew yu baax yuy teddoo ci seen diine, waaye di jariñ seen diine. Allahu akbar. Yàlla na ko Yàlla fayal moom ak Cheikh Mouhamadou Mourtada. Li mu jëf ci wàllu googu moom kenn xamul nu mu toll, waaye doonoon jaamukatu Yàlla moom ak Cheikh Mouhamadou Mourtada. Dundam gépp da koo jeexal ci jaamu Yàlla, doon nit ku ngoy ci sunna, nit koo xam ne daan dund sunna. Ci njëlbeenam bëggoon naa laxas dem bilaadul aramayni def fa mujaawara, waaye fekkoon na am lu sun borom nammo, fekkoon na am lu sun borom nammo. Doon na dem sax, bëggoon a jaare Mali dem Makka def mujaawara foofu, waaye Yàlla dogal am na kenn ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, am na kenn ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa am na lu ko Sëriñ Tuubaa waxoon. Sëñ Mor Xaris yi, Sëñ Tuubaa ba muy sanc Daaru Salaam Bambuk, Sëñ Tuubaa waxoon na ko danaa ñëw dëkk seeg yow, te booy faatu man maa lay jullee. Moo tax ci yoon woowu sëñ Mor Xaris yi ba mu gisee sëñ Murtala wax na ko ne ko ah sa baay we lii la ma waxoon de, kon fii ngay toog ak man ba ma wàcc liggéey nga jullee ma, ndax sa baay moo waxoon ne da nga danaa dëkk seeg yow boo faatoo ma jullee la. Allahu akbar. Te loolu sëñ Mor Xaris sëñ Tuubaa nga ko waxoon ca Xumaag ca Murtani. Sëñ bi jóge fi, waaye gis nga sëñ bi moom lu mu wax rek Noonu la amee te doomam yëpp ay sëñ Tuubaa lañ, sëñ Tuubaa doomam yëpp ay sëriñ Tuubaa lañ. Moo tax lii moo waxoon sëñ Mor Xaris yi, sëñ Mouhamadou Mourtala sëriñ Tuubaa moo ko mottali si. Sëñ Mourtala yàgg na foofu. Foofa nag jaamu Yàlla gu metti, damay tënk rek, def na ko fa. Jaamu Yàlla gu méttee metti, dëkkee koor, naafila, fanaane naafila guddi, nga xam daanaka lem rek la daan dundee. Not dafa bakkanam ci lu bare bare. Kon daal ak Cheikh Mouhamadou Mourtala mi ngi noonu, jaamu ko te Yàlla la woon, dundam gépp da koo jeexal ci jaamu Yàlla. Nañ ànd ak Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang mu wax ñi lenn ci jikkoy ak Cheikh Mouhamadou Mourtala. Yàlla na ko Yàlla dolli ko njëggal ak yërmaane moom ak Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang. Nee na yaa marhaban bibnil xadimil Murtada batali sharihati wal xaqiqati wal amal. Booba sëñ Mourtala dafa ñëwoon Italie 1994, mu ne maa ngi lay ndokkeel yow doomi Xaadimu Mourtala ji, yow sëñ Mourtala yaay jàmbaari shariha, yaay jàmbaari xaqiqa, yaay jàmbaari jëf. Maa ngi lay ndokkeel yow sama doomi sëriñ bii nga xam ne mooy mujaddid, doomi sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy xettali mi defi. Maa ngi lay ndokkeel. Ahlan bi cheikhin mursidin daa daana li tamassuki bil kitaabil mustamil. Nee na sëñ Mourtala sëriñ la buy yare, buy jubale, dañoo woo ngir ñu ngoy ci Alxuraan, ngir ñu ngoy ci buumuk Alxuraan, ngir ñu ngoy ci sunna yonent bi, ci li feeñ ak ci li nëbbu. Fa nixmal mumtasilu. Ahlan bi cheikhin mursidin daahin daana li tamassuki bil kitaabil mustamili wa bi hablihi wa bi sunnatil muxtaari fi sirin wa fi jahrin fa ni'mal mumtasili. Cheikhin jalilin saahidin wa mujahidin yabni al masajida wal mahahida wa nusul. Cheikh Mouhamadou Mourtala sëriñ bu màgg la, sëriñ bu dëddu àdduna la, sëriñ buy jihaad la, jihaad boo xam ni da koy def nag bil ulumi ni ko bàyyam doon defee. Jihaad dafa bari ay façon, waaye moom Cheikh Mouhamadou Mourtala moo ne bàyyam doon jihaatee noonu la jihaate. Inni ujahidu bil ulumi, ci la def jihaad, def na jihaadul binaa yi, def na jihaadul dahawi yi, def na jihaadul binaa yi yëpp Cheikh Mouhamadou Mourtala def na ko. Soo ma bañ toon guddal ñetti jihaad yooyu yëpp danaa ci ñëw, te mooy jihaad yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko. Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang nee na radiyallahu taala anhu yabnil masajida wal mahayid wa nusul, day tabax ay jàkk ak ay juma, di tabax ay école, di tabax ay kër yoo xam ne këru lislaam la, di ay dëkkuwaay. Cheikhun cheikhin yudahi daiman bi nafisihi wa bi nafsihi wa bi maalihi doonal malali. Sëriñ la boo xam ne day waxtu wu ne la gën a gànjaru ci moom, la gën a ak bakkanam ak àllam lépp da koy jaay def ko ci lislaam. Cheikhin yusaabihu xutbana xarfan bi xarfin fi talasumi wa taxaf wal musali. Nee na daal sëriñ Mourtala dafa nuroog sëñ Tuubaa kiif kiif, xarfan bi xarfin nag, kiif kiif ci feggu gaag ci lépp rek. Cheikhin yujaddidu nahja walidihi alladi xadama rasul al Mustafa xayra rasul. Nee na daal sëriñ bi may wax di Cheikh Mourtala, ngirum waajuram wii moom da koy yeesalaat, waajuram bi nga xam ne moo liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy gën gi yonent. Nee na cheikhin bi xalwatihi yunaaji rabbahu wa bi jalwatin yatlul kitaaba falaa jadal. Nee na Cheikh Mouhamadou Mourtala bu wéetee ma ngay diyaaleeg boromam, bu nekkee ci mbooloo mi ma ngay jàng Alxuraan, lii amul werante. Yatloo kitaaballahi toola dahaarihi wa yaqumu layla wa yaqumu tuula layli fii naa mubtahil. Nee na giirug bëccëg gi sëñ Mourtala mi ngi jàng Alxuraan, guddi gi mi ngi taxaw di naafila. Allahu akbar. Bi jalaalihi laa yaxtafi li ibadatin fi maxfalin kalla wala yanhul kasal. Nee na daawu tëju de, daaw nëbbutu mbindéef yi, waaye bi ngir jalaal jene ci moom, waaye bi jamaalihi yahdil wara wa yaquduhum lil birri wa taqwa wa yanha an daxal. Ci jamaalam ja nag ci lay wommatee mbindéef yi, di leen wommat, ci lay génnee mbindéef yi, di leen wommat jëmaleen ci ragal Yàlla ak njub. Allahu akbar. Kon Yépp ci ay jikkoom la. Ba tey borom xam-xam bu mag di Sëriñ Sam Abdourahmane Bousso def na ci Cheikh Mouhamadou Mourtada juróom-ñetti bayit yoo xam ne moom itam wax na ci lu bari ci mbiru Cheikh Mourtada. Yaa shaykhana yabnal xadimi wa hibbahu wa sabihahu fi xulqihi wa bahaihi. Yow sunu sëriñ, yow doomi sëñ Tubaa, yow soppeb sëñ Tubaa ba, yow mi sëñ nuru sëñ Tubaa ci jikko ak ca taaram ba. Nawarta yaa sayxul bilaada bi saxyikum wa jihaadikum samilal wara bi diyahi. Yow Cheikh Mouhamadou Mourtada, leeral nga dëkk yëpp ci say jëf ak say jihaad, matal na mbindeef yëpp ci sa leer gi. Wa rafaxta fiha al islaami, wa rafaxta fiha raayatal islaami min dooni salaahi wa doona sabbin wa doona sabbi dimaahi. Dëkk yëpp yëkkati nga fa raayal islaam ci dul ŋaayoo, ci dul tuur daret. Wasaxta naxja cheikhi suma fataxta wa nasarta fil afaaqi lubba nidaahi. Yow Cheikh Mouhamadou Mourtada, yaatal nga ngirub sëñ Tubaa, yaatal nga ko de, yoonu sëñ Tubaa jaaroon yaatal nga ko. Yaa waasi an wasaxtali bi Mourtada, sëñ Tubaa ko waxoon ca téereem boobu. Yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaatalal nga ma ci Murtada, yonent bi lay waxal, waaye nag ci tawriya Cheikh Mouhamadou Mourtada daa ñëw jëf jëmmal loolu, yaatal lislaam ci àddina bi yëpp, yaatal yoonu murit ci gox yëpp, yaatal xam-xam ci gox yëpp. Kon yaatal nga ngirum Sëriñ Tubaa, waaye nag yuquk wooteeg Sëriñ Tubaa tasaare nga ko ci gox yëpp. Wa mahahidul azhari tashadu dawmatan bi kifahikum di dalaali wadaay. Sëriñ Sambu sa nee na mahad azhar yii moom day seere ci seen jëf ji nga jëf ngir jële fi réer ak jàngoroy réer, ak jumaa yi nga tabax wala jàkka yeeg jumaa yeeg école yi nga tabax ci dëkk yu mag yeeg dëkk yu ndaw yi, lépp nag di gindi nit ñi jëmaleen ci ak njub. Aw daxta abwaabal xuyóori jaliyatan, bunt yi bunoor yëpp, bunt yu yëpp ubbi nga ko mu fës. Li yafaw sa mujtahidun bi xusni balaayihi, ngir ku farlu man caa jariñu. Kon daal Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ngi noonu, dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal lislaam, liggéeyal jullit ñi, doon nituk sunni, doon nituk suufiyanke, boole woon sariha ak xaqiqa, doon al insaanul kaamil, nit ku mat sëkk, jox àddina ciram ba mat sëkk, waaye diinit mu jox ko ciram ba mat sëkk, yar doomi jullit ñi, di leen jàngal, di leen xamal, di tarbiya, di tarqiya. Kooku mooy ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, dooroon bañkat boo xam ne nii laa yaxaafu fillaahi lawmata laa'imin, te dara feesul bëtam. Waaye doonoon nit koo xam tamit nitu baatin la. Li mu def ci ay xar baax, li mu def ci ay kimtaan, li mu def ci karaama, kenn xamul nu mu toll. Yàlla mayoon na ko kum teg bët nga texe, moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, ku ko teg bët texe. Loolu moom Yàlla mayoon na ko ci bu wér-wér, te waxuma ko nii rek, danaa ko layal, ndax man lu ma wax danaa indi firnde ja, lu ma wax danaa indi firnde ja. Cheikh Mouhamadou Mourtada kum mës a gis nga texe, ku ko mës a gis texe. Dafa am sama benn xarit, du ma tudd turam ndax bëggul ma tudd turam. Dafa am dëkk bu mu nekkoon ca Fuuta di fa def commerce. Yàlla dogal commerce ba am ay jafe-jafe yu ci am, ndax commerçant yi dañuy am lu ñu yor, waaye seen fournisseur ñoo leen di jox lu ëpp ci lañuy yor. Léegi nag Yàlla dogal moom la ma amee noon ay fournisseur yëpp mu fay ko, bari na ñu ko bareel, ñu ko amel nag alal. Fournisseur yi ne fournisseur bi ne ko dootuñu la joxati marchandise. Te loolu mooy ak yàquteem, ndax ñim lebal xaalisam ñi jël ci moom di jaayaat, bu ñëwee gis amul marchandise, kenn du jëlaat ci moom xaalisam seey, mu ne ci jaaxle. Yàlla dogal ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw fa. Ba mu fa ñëwee mu dem ci Cheikh Mouhamadou Mourtada net wax ko ni mbir yi demee, nëbbu ko ci dara, ne ko nag man nag samay waajur ak samay mbokk dañ maa yaakaar, te sama liggéey mi ngi nii yàqu na, kon nag damay sàkku ci yow ñaan. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu ta'ala anhu ne ko ndax am nga foo def ñaan gi? Mu ne ko waaw. Mu dem indi biteel def ci ndox, Nee na man Cheikh Mouhamadou Mourtada lim jàng xam naa ne ci baaraam la ko compté juróom-ñaari yoon, defaat ko ñaari yoon, lu mu compté lu mu jàngalaal ci baaraam yi la juróom-ñaari yoon, tifli ko ci ndox mi ne ko da ngay dem jëfandikoo ko. Kooko nee na damaa génn dem sama kër jëfandikoo ko, naan ci, sangu ci, dellusiwaat. Nee na bi ma agsiwaatee xool sëñ bi ne waaye kooko nee na ginnaaw ba ma sëñ Mourtada joxee ñaan gii ma jëfandikoo ko ñaari fan, ñaari fan ginnaaw loolu la am ci kenn ci sama fournisseur yi ku ma yónnee 200 tonnes ceeb, 200 tonnes ceeb. Nee nag beneen fournisseur moom itam yëg loolu yónnee waat ma 300 tonnes ceeb, ñu indil ma ko, nga xam ne dañu ma ko indil ba sama marchandise wàcc ko fa. Nee na ñi ma ameloon bari ñëpp tàmbali ñëw di fay di jël. Waaye nee na yemul foofu, fan yooyu rek kii moom kii maam fournisseur bu njëkk bi da ko njëkk indil 200 tonnes, ki ci des ñaari fan mu indil ko 300 tonnes. Kon ci li mu une semaine yor na 500 tonnes. Waaye Yàlla dogal ci biir fan yooyu rek ceeb ma nga doon jor yaakaar naa saaku 8000 et quelque, saaku ceeb bi jóge ci 8000 dem ba 13 000. Nee na ca laa jóge ba léegi nii am teraanga. Allahu akbar. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mourtada xamuñu ko sax, fañ koy xool am na angal buñ ko xoolul. Ñu ngi koy xool rek ci moo yaatal lislaam, di ko xool ci alasar, waaye nitu Yàlla piir la woon loo xam ne lum mas a bëgg suñ borom defal ko ko. Li ma wax léegi nag ne ku ko xool texe, ku mu xool nga texe, kooko nee na ca ngan googu bi muy génn Alaaji Tubaa dem men na, Alxaaji Tubaa dem mooy bàyyi soxna Ami dem mu Cheikh Abdoul Ahad, mu Cheikh Abdoul Ahad yoroon tam jur Xaadim Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad. Alaaji Tubaa dem bi sëñ bi génn moo ne sëñ bii de sun borom da koo def muy xettali jaam yi, moo tax muy ñëw fii di wër. Waaye bu toogoon Tuubaa lépp fekk ko fa, waaye bëgg xettali jaam yi rek moo ko tax di def tournée yi. Ndax moom de ku ko xool texe, ku mu xool nga texe. Nee na sëñ Mourtada ko dëggal loolu Alxaaji Tuubaa dem wax. Kon ku xool Cheikh Mouhamadou Mourtada texe, ku mu xool nga texe. Bëtam yooyu Yàlla na ko xool moom ak Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu itam sunu bët xol yii Yàlla na jàkk ci moom sunu diir dund. Moom it bëtam yooyu Yàlla na jàkk ci ñun ñëpp. Ñu itam sunu bët xol Yàlla na jàkk ci moom. Kon mbokk yi maa ngi guddal, kon naa yem fii rek. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ngi noonu, doomi Sëñ Tuubaa yi kenn ku ne amoon na ak yow diggante bu rafet, diggante bu neex. Kenn ku ne ci yow daana dox mbokk ci yow. Waaw, ñi ci doomi Sëñ Tuubaa yi tuddee na leen doom, ñoom itam tuddee nañ ko doom. Maa ngi fàttali ko ni saxbaan bu ne daana gane Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ba muy teg yokku jumaa ji bañ koy defar, Sëñ Abdou Lahad moom la joxoon ndigal, moo teg xeer wa, mooy yokkub Sëñ Abdou Lahad bi, yokkub jumaa ji. Te doomi Sëñ Tuubaa yi nag ci Cheikh Mouhamadou Moussa ba ci ñoom ñëpp ku ci ne amoon na ak yow alaaqa wuddiya axawiya matina. Waaye lislaam bépp tamit ñoom ñëpp daana jokk mbokk lislaam gi ci ñoom. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Xam naa lu mënta jeex wala lu dul doy, loo ci am mu doy. Cheikh Mouhamadou Mourtada géej la goo xam ni amul yemuwaay. Nit ku tabe, nit ku dëggu, nit ku lawet, nit ku baax, nit ku ragal Yàlla, nit ku sunna, nit ku boole sarixa ak xaqiqa, nit ku borom ijaaba, nit ku am yërmande, am ñeewantal ci nit ñi. Doonoon jaamukatu Yàlla lool, doonoon taxawkatu guddi di naafila. Allahu akbar. Doonoon ku tabe ci léppam nag, tabe ci darajaam, tabe ci alalam, tabe ci xam-xamam. Allahu akbar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, lu dul doy, lu ci waay am mu doy. Kon nañu yem fii, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.